Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew kum ci dem sa xew dana siw raasi leen ko yéen ñi dafay.
Wax na dëgg, ku xam Alxaaji Maay xam Alxaaji Amady Sakho, wax dëgg Yàlla xam Silaam yi moom tamit ñun ñëpp ñooy bokk ca Daaru Salaam. Kon jërëjëf, jazaakallaahu xayran, matal nga. Wax dëgg Yàlla kontaan neen bu baax. Yëg gi moo raw, moo mën lépp. Ànd bi macha Allah xaw bañ ko kiyee ba léegi rafet na, ndax man mii ngay gis nii, Alxaaji Amady Sakho ziar bu mu am foofu dana ma woo téléphone, ma ànd ak sëriñ bi ñu ànd dem fa. Ubbitu jumaa yëpp la ñuy ànd dem foofu. Loolu yëpp yëg la, wax dëgg Yàlla, ndax moom na man mu xeebu mii, wax dëgg Yàlla mu yëg téléphone dama woo, loolu yëg rek la. Ak liñ bokk, liñ bokk moo ko jaral rek, liñ bokk moo ko jaral rek, moom bokk moo ko jaral rek. Waaw ba kon sëñ macha Allah. Léegi sëñ Modou Mbaye mii ñëw léegi, moom tamit dëkk Aneen, yaakaar naa ñun ñi ñëpp xam nañ ko. Ku am pas-pas la moom tamit nag ci kër gi, ku am pas-pas la. Xam nga nit li ñuy wax benn nag ci benn dëj lay dee. Amul fu mu mbooloo fu mu mënta toog tudd sëriñam, fu mu nekk dana fa tudd sëriñam. Ma su ma ko waxee mu ne man aw ma ko ma Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, noonu la koy waxee, Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Wax dëgg Yàlla kon ñu ngi koy sant bu gërëm, ko am pas-pas la. Waaw, ñu ngi fi seen léegi suñu mbokk taalibe yi, suñu mbokk bopp, suñu mbokki dëkkandoor, suñu imaamu kumbal bi ñu koy Mouhamed Ndiaye ak imaamu Jëñal de chef de village bi ñuy muy Ousmane Ndiaye. Ñoom tam ñu baax lañu, suñu mbokk yu baax, ndax fi mu ne nii jaxasoo gi sax kenn mënu ko laqati, ndax ni ñu jaxasoo yi dëkkandoor boo xam ne ñun ñëpp ay mbokk leen, macha Allah. Cay maam ba léegi ñun ñooy ànd. Kon nag ñu lay sant ñoom di leen gërëm, macha Allah. Sëriñ bi bismillah. Ah, barakallahu fikum. Mbokk yi, kon Alxaaji Amady Sakho ñi mu yebal ñii noonu moo doon waxtaan léegi. Bi muy ñëw boole na ko benn enveloppe nekk. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla dafa xaw a yéeme lool te koy na suñ jot, waaye dafa doon nit koo xam ne Yàlla rek ko ñor, ndax ñëpp seedeel nañ ko loolu. Wax naa ne dañu dem ubbitu jumaa fale, jumaa joo xam ne moom moo ko tabax, li ko dalee ci pàkk bi ba fi soororo yi lépp da koo karole lépp, defar ko, yëkkati caabi jox ko waa dëkk bi. Kooku Yàlla rek moo ko ñor. Ñun tim wax dëgg Yàlla tuddee bii xaalaa kullu xaala ñu tuddee ko, ndax nit moo leen a bokk li ngeen bokk, li gën li ngeen li gën ci mbokk yëpp ngeen bokk mooy ngeen bokk sëriñ. Nga daje guddi ak bëccëg sa kër sëriñ, lu toll nii am ay parrainé tur bés bi, keneen da ko romb, da ko romb rek. Wax dëgg Yàlla loolu tamit dafa mel ni yëgoo. Ñun tim kon moo tax ñu parrainé ko bés bii. Moom tamit lu mu mën yëpp def na ko, dawalee otoom Dakar, jóg délégation ba yegg si, yëkkati amul. Wax dëgg Yàlla loolu sëñ bi ñun koy na su njot. Moussa, noonu la demee. Incha Allah, yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla fay, Yàlla wërsëgal ko gudd fan bu ànd wér gu yaram. Yal na ko Yàlla wërsëgal gudd fan bu ànd wér gu yaram bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na muraadoo mat. Sëñ bi alhamdulilah, dama sant nañ Yàlla bu baax, ndax lépp yow la. Wax naa ne lépp yow la rek, yow yaa ñu jaboote. La sa maam doon wax, sa maam daf doon wax ne ganaar ak jaboot bu jiital ay cuujam, boo ci téye ci cuuji nu muy def, mu ne ndey ji day buur jub si yow. Mu ne noonu laa mel sama taalibe yi, képp ku laa suma taalibe fu mu mën a ne ak lu mu wéet wéet, soo ko téye rek ma buur si la. Kon nag lépp yow la sëñ bi, jazaakallaahu xayran, alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, kii raaya ne ci ñun mënuñoo xam bàyyi Maahe Ndaw, bàyyi Nasir, Moodu Mahmoud, Moodu Basiro. Kii raaya ne ci ñun mënuñoo xam bàyyi Maahe Ndaw, bàyyi Nasir, Moodu Mahmoud, Moodu Basiro. Roy ci Basiru la gën a wóolu, kon de du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam koy Moodu Basiro.
Roy ci Basiru la gën a wóolu, kon de du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam koy Moodu Basiru.
Kii raaya ne ci ñun mënuñoo xam bàyyi Maahe Ndaw, Bàyyi Nasir Moodu Mahmoud Moodu Basiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Kiiraaya ne ci ñun mënuñoo xam bàyyi Maahe Ndaw, bàyyi Nasir Moodu Mahmoud Moodu Basiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Sëriñ ba ne daaru mooy xawsu, mooy ki gën ci ñun, nañ ko jëfal ndax ñu xam ko Moodu Basiiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Sëriñ ba ne daaru mooy xawsu, mooy ki gën ci ñun, nañ ko jëfal ndax ñu xam ko Moodu Basiiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Takkaayu nañ temm jëm daaru, Xamuñ sa njëg wante bëgg nañ Moodu Basiiro.
foofu la mbir ya ne. Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Sëriñ ba ne daaru mooy xawsu, mooy ki gën ci ñun, nañ ko jëfal ndax ñu xam ko Moodu Basiiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Desal na diina ji, teg ndaw ñépp ci yoonu lislaam, yaa wuutu ndaw man nga xalifaam Moodu Basiiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Desal na diina ji, teg ndaw ñépp ci yoonu lislaam, yaa wuutu ndaw man nga xalifaam Moodu Basiiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Desal jumaa ji le di ko jiite fi kulli awqaat, doon sa baay hub njaboot gi Moodu Basiiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Desal na kër gi ak melokaan yeeg roowu ya am saas, yaay Seyxu Ndaw donnu Tijaan Moodu Basiiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Desal na kër gi ak melokaan yeeg roowu ya am saas, yaay Seyxu Ndaw donnu Tijaan Moodu Basiiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Desal jumaa ji le di ko jiite fi kulli awqaat, doon sa baay hub jaboot gi Moodu Basiiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Yal nang ko yàgg def ba mu ràppu ba weesu noor li ma xatam jëm ci yoon nen Moodu Basiiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Desal na kër gi ak melokaan yeeg ruu ya am saas, yaay Seyxu Ndaw dannu Tijaan Moodu Basiiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Jagaan ñi hut fenn xam ngeen ko ci huutu yonen xaar na suuf si Moodu Basiiro.
Yow xut bu ndaw Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Baayam de xutbu la moom xutbu te fañ ko def xaas, Ismaïla kuñ gërëm la ni moom Moodu Basiiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Baayam de xutbu la moom xutbu te feñ ko def xaas, Ismaïla kuñ gërëm la ni moom Moodu Basiiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Nangul dogal Yàlla Ismaïla def ca niroo moom, defal ndigal man de muñ naa Moodu Basiiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Nangul dogal Yàlla Ismaïla def ca niroo moom, defal ndigal man de muñ naa Moodu Basiiro.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer, royal jikkoom ndax nga xam kuy Moodu Basiiru.
Kiiraaya nee ci ñun mënuñoo xam Kiiraaya nee ci ñun
Xam bàyyi Maahe Ndaw. mënuñoo xam bàyyi Maahe Ndaw.
Kiiraaya nee ci ñun Maahi Ndaw.
mënuñoo xam
Baay Nasir moo de Mahmoud moo do Basiir.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer. Royal jikkoom ndax nga xam koy Moodu Basiiru.
Ku tiit ba dem ca moom la nga jàppoon Ku tiit ba dem ca moom
lépp dal di jeex. la nga jàppoon lépp dal di jeex.
Fa lay defal jox la armée Moodu Basiiru.
Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer. Royal jikkoom ndax nga xam koy Moodu Basiiru.
Sëriñ ba ne daaru mooy xawsu mooy Nañ ko jëfal ndax ñu xam ko Moodu Basiiru.
ki gën ci ñun. Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer. Royal jikkoom ndax nga xam koy Moodu Basiiru.
Takkaayu leen tem jëm daaru Xamuñ sa njëg wante bëgg nañ Moodu Basiiru.
foofu la mbir ya ne. Roy ci Basiiru laa gën a wóolu ko ne du ngeen réer. Royal jikkoom ndax nga xam koy Moodu Basiiru.
Mbooloo mi, Seydi Mouhamadul Mahi nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di jiital ci nuyoo bi imaamu dëkk bi ak borom dëkk bi, di nuyu seeni njaboot yëpp, di nuyu ñiñ fi fekk di ay gan, di ay wéttalit tam. Di ci jiital ci nuyoo bi Alhaaji Muhammadul Muntaqa Touré, doomu Seydi Xayri Touré. Bu fi teewee rek waa Madina Salaam yëpp teew nañ fi. Di nuyu Alhaaji Abdourahman Sakho, xaritam la, wëllëreem la, da doom ci Alhaaji Babou Sakho. Moom it bu fi teewee ànd ak waa ñiilin yi, ñoom ñëpp ñoo fi teew ngir Yàlla ak wëllëre. Buñ ko nuyoo rek nuyu nañ waa ñiilin yi yëpp. Di nuyu Alaaji Ousmane Touré, moom it buñ ko nuyoo nuyu nañ waa kër Njànko yi yëpp. Di nuyu mbooleem kuñ fi fekk te gisuñ la te nga jógee ko ci këru diina, ñu ngi lay nuyu dala wax marhaban, ahlan wa sahlan. Di nuyu waa Mbajeen, nuyoo boo xam ne fañ ko tibbee sori na lool. Da leen jottali it nuyoo sëriñ bi Al Khalifa Cheikh Mamadou Bachir, yàlla na fi yàgg lool taam jàmm. Te ñu ñaanalee ba pare, nee na nañ ko jottalil nuyoo ci njabootam, ñoo xam ne ay doomi ruuxum lañ, muy taalibe yépp. Mu jiital ci Baay Ibrahima Ndaw, ndax mooy kilifa kër gi. Nee na mu ngi nuyu it borom dëkk Mbajeen bi. Ci suba rek bi Baay Ibrahima Ndaw ñëwee, mu ngi wax ne ñoom luñ mos a dajale, ki nga xam ne moo doon borom dëkk Mbajeen bi, pexe mu ñooy def ba mu ñëw Daaru Salaam, moom moo ko daan def. Te yaakaar na ne daraan yëngatu ci transport. Ñu ngi nuyu Cheikh Ndaw ak ñim àndan ñëpp, muy waa commune bi. Ñu ngi leen di nuyu ñoom itam, di leen dalal. Gannaaw buñ ñu dalalee, ñu ngi nuyu délégation bi nga xam ne ñoom la Alaaji Amadou Sakho yónni, ndax moom lañ dara jaalee bis bii. Mu am ngant, ngant nag day dal nit, waaye bi mooy mujj a gis ak moom keroog alxames ci suba, xam na ne jëloon na décision pour ñëw ci bis bi, Waaye ngant dafay am. Waaye ñim hebal ñoom ñépp, kenn ku ne kenn nga ci moom. Muy Alaaji Saaxo, moom ñoo bokk baay. Duñ humpante guddi, duñ humpante bëccëg. Ak Ousmane Sakho, Ousmane Silla, foo gis Sakho rek gis ko fa, kenn la ci moom. Ak Habib mii, moom mooma bokk ndey ak baay, kookit kenn la ci moom, ndax place am moom moo fa nekk. Modou Gueye mii, bi mu xamee Sakho ba léegi ci laa xam Modou Gueye. Moom laa njëkk a xam sax ci Alaaji ak Habib. Yàgg na lool. Moom it muy nit ku baax ak soxnaam su baax see muy Yaasin. Kon mel na ni moom ñëw na, ndax ñoom ñii rek ñëw, bu ci kenn ñëwoon rek ne moom a yónni rek, daf doon doy sëkk. Kon ñi ñëw ñépp, ñoom itam ñu ngi leen di sargal, da leen wax ne bis bi seen bis la. Boo gisee muy téléphoné pour ngeen gën a gaaw, dafa bëgg bañoon mbooloo mi tasaaroo te yegg siwu leen. Loola taxoon ñu leen di kumpa rek. Waaye yoonu oto moom, ku ne xam na ne oto moom ci suuf rek lay daw, duul avion. Loolu rek la woon. Waaye dalal nañ leen. Bis bi seen bis la, guddi gi seen guddi la. Ñuy nuyu yi tamit ñi nga xam ne dañoo jógee ko Dakar, ñëw xendul ñu ba ngoon, ñu ànd ak ñoom ñëw fii ci dëkk bi. Te yoon wu nekk noonu lañ koy defee. Muy Alaaji Modou Ndaw, Basiiru Jaw, Abdou Karim ak Dame Dramé, ñoom ñépp ak ñi ñu àndal ñépp ca kër ga lañ yendu ba ngoon, ñu ànd ak ñoom ñëw fas yéene fanaan ak ñun. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen sant di leen gërëm. Ak Layin Dramé, Mbay Ja, ñoom ñépp fa lañ yendu, ñu ànd ak ñoom ñëw. Fokk nag ñu xaasal leen nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo bokk bis bi, mu ñu nekk ay rakam, nekk ay wëllëreem, Mouhamadou Rachid, Mouhamadou Nachir, Mouhamadul Muntaka, Mouhamadul Moustapha, Seyxu Omar, Mouhamadul Mujtaba. Am na ñu nekk ca kër ga, am na ñoo xam ne nii nag ñu ngi ñëw yegg seeguñ. Ñoo ñépp nag jël nañ yegg si ci jàmm, fekk ñu ci jàmm. Ñoom ñépp nag ñu leen di gërëm. Yal na Yàlla boole gërëm ñu. Su ko defee, borom dëkk kàddum rafet na. At mu jot noonu rekk lay waxee. Nit ku baax la, nit ku yaatu la. Dëkk bi lépp lu fi nekk, lu fi nit am rek, ci mbaaxaayam la, ci yaatum la. Ndax borom dëkk, ku ne xam na dayo bi mu am. Kon yal na Yàlla dëgëral la, Yàlla sàmmal la sa njaboot, Yàlla dimbale la, Yàlla xaar dëkk bi, sagel dëkk bi, def fi jàmm. Dëkk bi moom yokkute rek lañ ci bëgg, yokkuteeg saayir ak yokkuteeg baatin. Ndax dëkk bi ñun suñ dëkk la. Ba mu fi commencé ñëw ak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Kon lépp loo xam ne dara jaal nañ leen ko fi ci dëkk bii, ñu ngi cee sant Yàlla. Nit dana yàgg ci dëkk te lim fi am fii doo ko fi am. Kon mu ngi sant waa Mbadiane yépp, da ci jiital borom dëkk, di leen ñaanal njaboot gi Yàlla barkeel ko, barkeel seen yëngatu, dëkk bi Yàlla soppi ko ci yokkute àdduna bi jaay Seydi Wujjo sallallahu alayhi wa sallam.
Moom nee na ñun la dénk dëkk.
Moom nee na ñun la dénk dëkk bi, waaye ñun jël nañ dénkaane googu jox ko suñu waajur Cheikh Mouhamadul Bachir, yàlla na fi yàgg lool te am jàmm. Te dañ ko wax ne ko Nañu ko joxal baayam mu téye ñu dëkk bi. Baayam joxal ñu ko Moustapha sallallahu alayhi wasallam, kooku lum téye dana am garant. Kon yal na dëkk bii am garant. Bu ko defee lu jëm ci wàllu mairie, ñoom itam bañ fi commencé ñëw ba léegi, heure buñ ñëwee rek dañ fi dajeeg ñoom, te kaddu guñ fi wax rek buñ demee balay déwén dañ ci taxaw. Lépp luñ leen wax rek dañ ci taxaw, ñoom lañ mën. Seen taxawaay ñoom it rafet na, waaye ñu gën leen a dénk Cheikh, ñu teel ñu ko rek bu baax a baax, xam ne suñ njaboot la. Bët bi mooy xool fii ci tund wii, loolu lay xool Daaru Salaam. Heure bu nekk xelam a ngi Daaru Salaam, am na ci taxawaay bu baax. Dëkk bii de Madina Ndawen, an muñ fi ñëwaan jàmbatal leen lu jëm ci wàllu courant, lu jëm ci wàllu ndox. Waaye fi ne nii nag alhamdulillahi rabbil alamina, loolu yépp am na fa, te seen taxawaay la, seen taxawaay rafet na. Sëriñ bi sant na leen, sëriñ bi gërëm na leen. Fan yii yépp ñu ngay installé jumaa ja ay lamp ak ay wantilo, loolu yépp nag seen taxawaay la. Liñ leen di ñaanal daal, leen na ngeen am yokkute, li ngeen a yëngatu lépp ci àddina la rek, waaye yal na ngeen ci am yokkute boo xam ne kowe na seen njort. Suñ xol seet na ci yéen bu baax, yal na Yàlla xolam sedd ci yéen bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mu ne bu ko defee Abdourahman it kàddu mi déglu nañ ko, gàtt gi rek de moo ci xaw a doy waar, mënoon naa gën a wax ndax li may wax xam na ko, te it njëriñ laay wax, bu waxoo nit du yàq dara. Ñu ngi lay sant bu baax, de sant ñoom Moodu ñi nga àndat ak Baye ma dikke, ñu ngi leen sant bu baax. Mu ne kontaan nañ ñëw gi bu baax, bu baax a baax. Yàlla Yàlla fayal ñu leen. Mu ne kontaan nañ bu baax. Buñ leen gisee ci mbooloo rek suñ xol dafay sedd, ndax lépp benn la. Alaaji Baabu Saaxo dafa amoon xaas lool ci Seydi Alaaji Omar Ndaw, cofeelam ci Seydi Alaaji Omar Ndaw def ko yóbbu fu sori, dem na ba cofeelam muy joxe léppam, ne Baabu Saaxo moom deretam ak ñaqam wi ak xalalam muddatal xayaati la wax, lépp leew na Seex Omar Ndaw. Mu ne cofeel mënta romb lool de, nga jël sa deret.
Deretam ak ñaqam wi ak xalalam.
Laa ilaha illa. Baabu Saaxo moom deretam ak ñaqam wi ak xalalam muddatal ayaati la wax, lépp lew na Seex Omar. Bul xalaata bul sikkitam, soo gëmul bàyyi ma ma way. Yal na Yàlla rey ñi ci lii barke sunu sëriñ Omar. Wan ñun Omar la ñu ngëb, waaye duñ ko bàyyi bee abada. Waaye ku ngëbul ñu dem bàyyi la doo ñu jot ma daadar. Gaa yi xam-xam ne njëkk tey gis nga nim demee bisu tey. Xëkk sa ñeneen ñi ci suuf noonu rek defoo tabiru. Bul ma lay ne maa xamu doon, bul ma lay ne yaa waxu doon. Waaye mbiri jagat humpul gumba sax foo mu xam ko dil nisiru. Yaa muriidu daa muriidu fastami'an Yaa muriidu fastami'an, taa nga déglu kon danga xam. Ndonga yaag sëriñ bi nga ngëb, ndonga ngeen ci Cheikh Omar. Xanaa xamoo ne loolu la Yàlla def ku mu neex, waaye ku mu neexul xadaalam ro xul fi saabiqil ilmi doona sanni fa tabiru. Sa maam tënkuwul ci benn tariqa, waaye tënkuwul ci masa bi tam, waaye faw mu feeñ ci benn cere ngir mu xam ne luy xabaru. Kooku mooy Seydi El Hadji Omar Ndaw. Ku ko sopp rek defal li ñu màggal. Maay sa maam sa tumbale bi ndaw, doomi maam sa ndeene ndaw, sa tumbale bi doomi maam sa ndeene ndaw, waaye jox naa la sa bopp tànd ak yéene. Ñii neen sàkkaat lañu Umar du leen xamle, waaye te du leen jaay, duñ leen maye, duñ leen leble. Xanaa xamu ne loolu Yàlla ko jox Omar la fawq soolo imaamu olu lax si loolu du sool. Baabu nee na xam naa ci faaroox la jaaduwul waxtaane, ndara si wet wala nga lor ko waane. Boo bëgg a xam palam ci ëllu lax si haddimati miski la junjee lax si. Ma ne boo bëgg a xam palam ci ëllu lax si haddimati miski la junjee lax si. Maa yi ku nga Omar ba bu leen ko moolu, fu mu mën a jublu dootu am wasoolu. Ma ne ku nga Omar ba bu leen ko moolu, fu mu mën a jublu dootu am wasoolu. Ndax njortu naa ne Faarox daf koy salbu, bu ko salboo dootu daje ku koy jalboo. Faarox moomu amee na ñaari mbol di noori jalbi, waaye déglul ni may waxee ak nooru salbi. Dama ne ku nga bu Omar tafaale woo say daraja, ku nga bu Omar tafaale woo say daraja, faw Yàlla fay la fal la jox la maxraja. Ay fii liñ fi wax te àndul ak adaba, way baal leen ñu ko def ko muy sawaaba. Jërë ngeen jëf.
May xamal nit ñi ne ki ñu àndal nii xaalim la, xaabid la, suufiya la, xaarif la. Xolaa mun naa xobaadu naa suufiya wala xaarifuuna saadatu naqiya. Xaalim mooy ku doon wax yeneen bi, mën naa ñàkk jub waaye du wax lu yeneen bi waxut, boo ko toppee tam da nga mucc, mooy moom xaalim. Xaabit mooy ku doon jëf yeneen bi, da xaabit dafa doon wax ja, doon jëf ja. Suufiya mooy ku doon wax ja, doon jëf ja, doon jikko yeneen bi. Xaarif mooy ku doon wax ja, doon jëf ja, doon jikko ja, doon aal ba. Ñooñ nag ci la maay mi bokk, te lu may wax du lu amul. Su ko defee nit ku nekk, doomu aadama, ñaar ñooy fetal ñaar ci jëmmam ñi, mooy ruum ak nafsum. Palambiiru ministère bu ruu mooy xel mi. Fekkee xel mi baax na, dana wut ka mel ni kii, mu jox ko armée, mu dal di fetalante ak nafsu bi nga xam ne palambiir mooy xawaa, mooy bànneex. Su ko defee ñi fetalante ci jëmm ji. Su ko defee fekkee gëm nga borom arme bi, da jël arme bu baax ci moom, da liggéey gëm ko, ngëb ko, dana daane nafsu ak hawa. Su ko defee nga nekk nit njaay, nekk nit ak Yàlla. Soo amul loolu nag, fala budda ruu bi dana perte wala mu daanu, mu nekk nit ku jaxasoo seytaane ak bakkan ak arme. Kon ñi nga xam ne ñooy faj nit ñi, xamee arme yi, kii ci la bokk. Te lu may wax lu ma wér la, ndax jaxasoo naa ak moom, xam naa ko bu baax. Koo xam ne ngëm nga ko, gëm ko, ànd ak moom ci teey, su ko defee da nga am mën a am loolu. Bu fekkoon waxu nag du ma wax lii, waaye nga jéggal ma nag, maa ngi jéglu bu baax a baax. Ni wala surtout Mawlana Seydi Hadji Omar boo leen lambee noonu, waaye kii dama xam ci moom loolu ma wax noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mu ne sëriñ bi ne na kontaan nañ bu baax a baax. Mu ne Alaaji Muntaxa moom dafa joxe ngànt, waaye moom it mënoon nay wax. Bu mexee rek mel ne Alaaji sëriñ wax na. Alaaji Muntaxa ne na yaay sëriñam. Mu ne ñu ngi sant ñëpp. Kon nag yal na Yàlla defal ñu jàmm.
Teew nañ fi ren, Yàlla nañ fi teew déwén. Xar yi li taxoon teewuñ fi woon mooy ab feebar, muy mbas mu bon. Yàlla buñ ko déggati, Yàlla buñ ko gisati, Yàlla na dem ba faw. Xan mu jot, Yàlla nañ fi teew, teewe fi jàmm. Yàlla nañ fi teew déwén, teewe fi walla déwén. Yàlla bu kenn manqué. Képp ku fi indi jàmbat, Yàlla na ko Yàlla faj. Ku fi indi njàqare, Yàlla na ko Yàlla wuññi. Kenn ku nekk li ci sa xol, Yàlla xam na ko, Yàlla ko faj. Bi jaayi Seydi Wujjo sallallahu alayhi wasallam. Mu ne bu ko defee nag, waa dëkk bi, gàmmu gi moo ci des fi ne, na ñépp génn. Gan ñeeg bàyyi nañ seen kër yi, bàyyi seen lal yi, ñëw fekk si leen. Yéen it waa dëkk bi, na ngeen bàyyi seen lal yi, bàyyi seen kër yi, ñëw ci tànt bi. Ñuy yëkkati fi Yawaaqiit Faydul Anwaar, dugg ci suñ biir da wër, te kum jàpp nga texe àdduna, texe àllaaxira. Jërë ngeen jëf. Wasalaam.
Yaa tabax daaru, soppi daaru bam taaru, mel ni peyi muxtaaru, yaa di Seex Omar Daaro.
Xutbu yaa tabax daaru, soppi daaru bam taaru, mel ni peyi muxtaaru, yaa di Seex
Omar Daaro. Daaru lay siyaare ji man, fañ fa def sëriñ bi fi gën, dem fa sax lu war la ci ñun, seeti Seex Basir Daaro.
Xutbu yaa tabax daaru, soppi daaru bam taaru, mel ni peyi muxtaaru, yaa di Seex
Omar Daaro. Seetlu naa ku jàpp sa mbir, ngëp ci moom ta def li ko war, ay mayam defay gën a bir, ñépp naan sëriñ Daaro.
Xutbu yaa tabax daaru, soppi daaru bam taaru, mel ni peyi muxtaaru, yaa di Seex
Omar Daaro. Ngëp ci moom lu war la ci ñun, ay mayam di jooru ci ñun, Yàlla buur bi jox ñu ko yéen, sant leen sëriñ Daaro.
Xutbu yaa tabax daaru, soppi daaru bam taaru, mel ni peyi muxtaaru, yaa di Seex Omar
Daaro. Fañ xamut te fañ bëgg a xam, fañ xamut te fañ bëgg a am, fañ demut te fañ bëgg a dem, yóbbu ñu sëriñ Daaro.
Xutbu yaa tabax daaru, soppi daaru bam taaru, mel ni peyi muxtaaru, yaa di Seex
Omar Daaro. Yeewu leen, nelaw jeex na, Seydi Bas waxam foor na, xaala Laahu ak yóoneen, raasi leen sëriñ Daaro.
Xutbu yaa tabax daaru, soppi daaru bam taaru, mel ni peyi muxtaaru, yaa di Seex
Omar Daaro. Jublu leen ko di déglu ay waxam ta di sellal, ay jëfam ta di doyloo ay mbiram sëriñ Daaro.
Xutbu yaa tabax daaru.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey. Ko am gàmmu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew, kum ci dem sa xew dana siw. Raasi leen ko yéen ñi dafay.